Ngeen ndox wala amoo leen ndox?
Kii daal moom dama yaakaar affaire bi daa far dem sax man dama yaakaar ni kii lun lu maanaam lun fi jàpp jàpp. Ci kër gi fii amul. Dara ji Thierno mi ma yaakaar fu ne laay wut pour ndox pour jàpp. Man maa moom kër gi.
Fee laa roote penc ba.
Yaa takk sare bi dem rooti.
Maa takk sare bi dem rooti waaw.
Màggalu daaw ba ren amul ndox. Ñu ngi wër di root amuñu ndox.
Ana ndox ma?
Dara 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 amul. Dara. Dara. Moom ko mi ngi nii dara dara.
Root mu metti lañu nemmeeku ca bopp tali nekk ca Saam. Boo jeexee la tali bi jéggi ko wuti sowu ci antenne ba jëm sa loxo ndeyjoor, kër yooyu yëpp ñàkkum ndox mu taratar lañ fay nemmeeku. Askan bi yëkkat nañ seen kàddu wax ko ni màggal gi mi ngi ñëw, bëgg nañ lool ku leen dimbali ci na mu gën a gaawe.
Bi naa ko ba mu sës ba mu sës. 3 weer a ngi nii ba ñeent daaw ba ren tabaski ba léegi benn ndox feeñ.
Rawatina OFOR ak Maawu Rahmati, waaye tam cadre bi yëpp. Root mi ñu nekkee te dëkke ko metti na lool, te ci dëkk bi lañ bokk, bëgg nañ ñu boole leen ci ca nu mu gënee gaaw. Yëkkat nañ seen kàddu wax ni ay tiwo daal lañu manqué, rawat na tiwo bu mag, bëgg nañ directeur OFOR mu dem leen ci ca na mu gën a gaawe. Dañuy teewlu la tukkee ca ndaje ma ak askan wi ci boppam.
Jërë ngeen jëf yéen ñi topp Touba Al Mahrousa Retet ndoxum Touba, ñi nga am mbégte bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi fii ci Saam ci bopp tali. Daañu ñëw nag wax leen lan moo tax ñu ñëw fi. Nga am mbégte bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen télévision As-Samadiyya TV, di leen di jaajëfal bu baax a baax. Gëstu ay yàqu-yàqu di ko wax dara nekku ci, taw feex lay doon ci ñu bëgg a defar. Loolu kaddu Sëñ Muntaxa Basiru la, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Tey nag bu ngeen gisee ñu ñëw fii ci Saam, fekk fi suñu mbokki sëriñ si ak soxna yi, dañ leen a bëgg a wax jafe-jafe bi ñuy dund ci ndox mi, ndax ñi ngi jub ci màggal gi te ñoom dañoo war a am ndox comme ñëpp. Ndax Saam day may ndox ba Daaru Xuddoos, Saam day may ndox Madiyana, Saam day may ndox quartier yu bari. Kon ku dëkk Saam ak foofu mën a dëkkee ci Saam, boo ubbee sa robinet war naa mën a xelli. Loolu nag OFOR ak Maawu Rahmati ñoom la sëriñ bi, Maawu Rahmati la sëriñ bi dénk ndox mi, OFOR la état du Sénégal dénk ndox mi. Ñu lëkkaloo ci benn kuréel boo xam ne mooy cadre bi sous-préfet di ko piloté. Kon war nañoo mën a daal di yëg jàngoro yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund fii ci ñàkkum ndox te man koo saafara ca na mu gën a gaawe. Def nañ ko ci teggin, def nañ ko ci yitte ak farlu ak liggéeyal sëriñ bi, ndax ñii ndox mi ñuy taataan fii sëñ bi rek lañ ciy liggéeyal, di waajal gan ñi ngir taxawu leen. Loolu war naa tax kenn ku ci nekk ci ñi yore ndox mi ñu taxawu leen ba jox leen am ndox. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur wi?
Fatou Diagne.
Soxna Fatou Diagne, yaay wax tey ci turu mbokki soxna yi.
Waaw.
Lan ngeen di dund ci ndox mi fii ak nu ngeen koy dundee?
Xanaa metti rek nag. Metti na lool nag ba fa metti yam. Ndax yaa ngi am say gan. War a toog ak say gan. Doo ko def. Guddi yaa ngi root. Bëccëg yaa ngi root. Te ku ne xam na ne ndox root sëkkanut. Fi nga ko bàyyee fi saam gee, foofa laay commencé ca forage saam bi ni may ndox. Daaw jéeg laaj naa ñu ko dëkk, ñu naan ma ñu def forage bi mu ngi xel, ma naa lu ko waral. Ñu naa xamuñu ko, waaye saam ñun quartier bi yëpp am na ndox. Ma dëgg sama tànk dem ba fa forage ba. Ba ma yeggee ma nuyoo, ma ne leen man de dañ ne fii am na ndox, te ñun fii leen xëccee, te ñun suñ quartier amul ndox. Tare forage ba nikk sama loxo, ñu ànd ba dugg ba ca biir forage ba. Mu ne ma soxna si déglul, ma taxaw, forage bi di dugg dugg di daw di daw. Ma ne léegi nag nun def ñun ba am ndox rek lañ bëgg. Ndax yooyu yëpp ñorut farut, xam nga ñun luñ bëgg ndox. Ndax fépp root, kenn démb ba tey kenn ku ne foo xam yaa nga fa teg sa bopp. Fu ne nga jëm fa di root, te gan ñi dikkagu dara commencé gut. Kon nag ñun ndox daal lañ bëgg, moo nu ñor, moo nu itteel, moom lañ bëgg. Ku nu jàppale daal ban am ndox, moom lañ bëgg. Ndax liggéeyu sëriñ boobu ñuy wax, ñu ngi ciy dox. Ba ko sëñ Sidi Maxtaar commencé ba tey muy Touba ca kanam.
Waa koñ bi ñëpp a ngi dañuy dagg rosi. Kenn ku ne bu ñu andi woon seeni rosi, kenn ku ne yor nga lu mat fanweeri rosi. Kon nag xam nga ne bokk nañ ci liggéey bi. Kon nag ku ñu jàppale ba am ndox moo nu ñor. Ndax kenn tëlut a toog, kenn tëlut a waxtaan ak sa jëkkër, kenn tëlut a foog, kenn tëlut a génn ndax ñàkkum ndox. Loolu jaadu ci dëkk bi. Te dëkk quartier bi doon quartier bu rëy, amuñu ndox, gisuñu ndox.
Fii mooy fan?
Fii mooy Masaalikul Jinaan. Fii mooy quartier Mamor Diarra.
Quartier Mamor Diarra ak Masaalikul Jinaan. Fii ci Baax na, jërëjëf.
Saam, waaw. Ñàkk na ndox lool nag moom.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf yaay booy.
Jooytu wallu. Ñoo ngi ciy ñaanu wallu.
Jërëjëf.
Ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuuba.
Jërëjëf.
Ak borom Daru Salaam.
Jërëjëf. Waa Saam bari nay forage. Saam am na ndox.
Bari nay forage wante mënuñoo jot ci ndox mi ñun. 30 bi kër Baye Mbodj gi ba ci koñ bi ba 30 fépp benn amu ci ndox. Ñu soxla ndox nag. Ba jeeg boo fi gis war naa mën a jonk ma war naa mën a jekk wante talu ko.
Dëgg la.
Talu ko. Ndax li tax talu ko, da ngay root ba xaaju guddi. Maa nga root ba timis jot. Bala ngaa taalib reer timis jot.
Tubaarkàlla.
Sa borom kër bu wàccee, bala nga koo taajalub añ, da nga jëlu ji ñetti paan timis jot. Xam nga ni borom kër bu añee nu muy reere?
Tubaarkàlla.
Borom kër bu añ timis nu muy reere?
Dëgg la, ndax
Tey daw guddeeg bëccëg suba ngoon nga tim root. Boo paree yaa nga dem ci robinet ba nekk fa ba minuit.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi ak sëñ Andala Guèye.
Waaw.
Moom la sëriñ si jox kàddu fii ci quartier bi. Yaakaar naa dégg nga li soxna yi wax.
Dégg nga.
Jafe-jafe bi nga xam ne moom ngeen dund fii ndox mi lan la ak nu ngeen koy dundee?
Liñ koy dundee métti na sëñ bi. Maa ngi nuyoo nag bu wér. Di leen sant. Di sant sëñ Muntaxa Mbakke. Te mu yàgg fu lool te wér. Ci barke sëñ Saliou. Ñun nag problème mu ndox am nañ ko lool. Ndax de fi mu nekk mii bu ma la waxee dëgg. Sama wan bee. Depuis Tabaski ba léegi amutam ndox. Tabaski ba léegi amutam ndox.
Coy.
Dañuy rootaan. Fu nekk nu fay dugg di wutam ndox. Mën noo fexe ba am ndox. Waaw. Fi mu nekk moom dañ doon arrangé. Tuyau bu mag.
Tuyau bu mag jóge ca forage ba.
Bu jógee ca forage ba. Jaar fii.
Directeur OFOR.
Waaw.
Sëñ Mbacke Dieng la tudd.
Waaw.
Gis naa ko muy def ay taxawaay yu am solo.
Waaw.
Adressé ko directement ni ko tuyau bu mag lañ bëgg bu dugg ci koñ bi, xëy na mën naa am dana ko def.
Waaw, kon noonu la koy ñaan sëñ Mbacke Dieng. Noo ngi lay ñaan tuyau boo xam ne bi mag la. Bu dugg saam gii. Ci Masaalikal Jinaan. Ak quartier Maam Jaara. Noo ngi lay ñaan su ma bonee nag nga defal nu ko. Ci barke Serigne Saliou. Ndax sonn nañu lool ci affaire ndox. Ndox moom sonn nañ ci lool te bu nu amoon ndox tam mu baax.
Am na ñu bari ñuy wax ne fi ne nii dëkk bi quartier yi yëpp daanaka am na ndox, lan ngeen leen di wax yéen?
Quartier yëpp am nañ ndox waaye ñun amul ndox. Ndox moom fi mu nekk wax dëgg lu jafe la. Jigéen ñi sonn nañu. Ah, te góor ñi itam sonn nañu. Ndax chaque jour ngay jëndeem ndox. Fii ba marché bu bees. Ah, fii ba ngay kari ay saret. Fii ba yoon daaru. Métti na.
OFOR tamit andi na fi jamono ji 50 camions citerne.
Waaw.
Nee nañ maye ndox rek moo ko tax a jóg. Ndax fii ci koñ bi ñu ngi fiy ñëw?
Déedéet, ñëwuñu fi de. Ñëwuñu fi de. Waa koñ baa ngi nii ñëw te ñëpp ngi nii. Benn oto ñëw fi damay même ndox. Nun kay nooy kar ay saret ci kaw tali ba. Di kari saret ci kaw marché bees. Di ko indi fii. Te dañ ñu koy jaayee lu seer nag. Waaw. Te xam ne ñën dem ndox moom.
Sakanul.
Sakarut.
Dëgg la de.
Kon ci mën a dimbal daal. Te Yàlla tax. Ak yonent bi borom dëkk bi. Wax dëgg Yàlla lu jël. Sonn nañ ci lool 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 sax fi mu ne. Bu sonn di yegg moom yegg na ci.
Jërëjëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi topp seen télévision As-Samadiyya TV, waaye itam di topp Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba ci ndigalul sëriñ bi. Lépp luy yàqu-yàqu ci ndox mi na ngeen dem wax ko, ndax gëstu ay yàqu-yàqu di ko wax dara nekku ci, tawfeex lay doon ci ñi bëgg a defar. Ñi bëgg a defar ñan la? Maawu Rahmati la war a doon, OFOR la war a doon, ndax cadre bi la war a doon. Kon loolu ñu ngi leen koy xamal ni fii ci Sam quartier Massalikul Jinaan ak quartier Maam Jaara ñi ngi am jafe-jafe yu méttee métti. Quartier Mamor Diarra ñi ngi am jafe-jafe yu métti ci ndox mi. Ñi ngi waaxu nag jëm màggal. Nee daaw màggal Touba ba léegi ndox mu stable amuñu ko. Suñ ko amee tey bu ëllëgee ñu ñàkk ko. Waaye nañ tabaski ba léegi dañoo am jafe-jafe ndox. Reeteet gii ñuy def nag defuñu ko lu dul uniquement bu ñu jugee fii tey ñu saafara seen ay jafe-jafe benn yoon. Ñoom waxal nañ ko seen bopp, nee nañ ab tuyau lañ bëgg bu jógee ca forage ba, tuyau bu mag moo fi amul. Bu ko defee bu forage bi takkee ku am ndox ñu am ndox. Ndax forage bii nga xam ne mooy Saamu Sëñ Latif barki démb lañ ko doon defaraat ngir baisse de débit, ngir yokkaat ndox ma. Bu ñu ko defaree ba pare nag te yéen mënoo leen a gis ndox mi, kon jafe-jafe am na, faaw ñu wutal leen tuyau ngir ngeen mën a am ndox. Lii mooy li nga xamante si ni moom lañ leen jëlale fii ci nga xamante si ni mooy Saam ci quartier Massalikul Jinaan, waaye tam quartier Mamor Diarra. Mooy jafe-jafe yoo xam ñoo ngi koy dund. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte bu baax. Teg leen foofu seen baaraam. Li fekk ñu fiy nekk, dëkk bi fu fi ñàkk ndox daañu fa dem. Duñ jaay suñu ngor, duñu dëpp, kenn duñu ger, kenn duñu jënd, kenn duñu wax lu tee li ñu sëriñ bi sant ci ndox mi ñu di ko def. Te fuñ dem daañu wax sëriñ bi moo ñu yónni. Looy def 5 at nag te kenn mënu la caa weddi, loolu jàpp naa ne lu wér a wér la. Quartier yu bari jaar nañ fa, ngeen dem fa fexe ba defar ndox ma. Ngalla waaye dimbali leen ñu fii ci Saam gii, jafe-jafe yi ñuy dund te Saam di quartier buy maye ndox, kon war ngeen a fexe ba ñoom ma jot ci ndox mi te nu mu gën a gaawe. Jërë ngeen jëf, ñu ànd waajal màggal gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Diggante ci bopp tali bi ak guy gi, ñun ci diggante bi la ne. Am na ci 30 bi rim yi di jaar. Soo cëppeelee ci bopp ci jalu xeer. Diggante boobu tableau bi ñu bind lamp, tableau Lambaay, moo jëm ci gox bi nga xam ne moom fi ne nii Tabaski ba léegi naanu ñoom ndox. Sëñ Abdou Samad taxawaayam rafet na. Ndax lii bi ma ko waxee.